Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si altine gi yem ak 27 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, procès wu Ahmed Aïdara ga ñu dëgmaloon niki tey ak bu député yi lee di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Daañu leen xamal ndogal la sa yoon na jël. Danañu leen faram fàcceel la tax police di wër geneen nit ci mbirum bébé Aïda bu weesoo Sira Dramé ma ko sàccoon ak itam moom mile la mu xamal l'enquêteur yi. El Hadji Ndiaye ak Pape Alé Niang dañu doon jokkalante ay kàddu ñeel la leen jotale ci digg xibaar yi lay doon. Tontu ga Lat Diop baaxee njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko, daañu ci ñëw ak yéen. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Leaderu Géejawaay laa bokk gi ak ñu bari ci seen ay membre dañu leen tegoon loxo aljuma laata manifestation ga yoon tere woon. Ahmed Aïdara ak ñooñom, ñoom itam tey la ñu doon janook àttekat bu tribunalu Géejawaay. Moom mi leen ni dafa liir ay pièces yu yemook la tax ñu teg loxo Ahmed Aïdara ak ña ànd ak moom, mu di rek demande d'autorisation manifestation ga ñu jébbaloon préfet wu Géejawaay 13 ci weer wi, mu bañaloon leen ko. Niki noonu ay avocat wu meeru Géejawaay gi, ku ci mel ne maître Demba Ciré Bathily ak maître Bamba Cissé, di ñaxtu anam wa juge bi amee yooyu les pièces nga xam ni rek dafa wuuteek la ñuy toppee seen ay client. Bu juge bi woyee ci bëgg-bëggi procureur gi nag, moom Ahmed Aïdara dana desandi kaso. Procureur bi dafa ñaan juge bi rek mu teg si ndoddi Ahmed Aïdara ak ñoñam 6 weer yu ñuy tëdd benn ba, ndax nee na ñoo def la ñu bind ci procès verbal l'enquête yu njëkk ya ca police amal. Ahmed nag la mu xamal juge ba moo di ne dafa tàmm dox buy dem liggéey, ndax moom du maire yi nga xam ne rek woto vitre teintée la ñuy doxantoo. Ba ñu ko libéré woon léegi sax dafay dox ñibbi këram. Ahmed nag nee na du mës a baal commandant Ndoye bu commissariat wu Golf ci anam ba mu ko jàppee. Faaw Macky Sall ak rakkam ñu xam ne rek moom moo di meeru Guédiawaye gi batum 2027. Kon nag nañu ko may jàmm. Kenn ci ay avocat wu défense gi nag wax na ni rek yëfi complot la ci njëlbeen ba ci njeexantal, ndax nee na déclaration yi ci procès verbal gi yëpp benn la, dara wutewu leen lu dul rek tur yeeg date de naissance yi. Directeur LONASE gi lee di Lat Diop delsi na ci digganteem ak Ousmane Sonko ma doon ko wax ni nulard la woon ca ENAM. Lat Diop nag nee na ma nga woon première année ba Ousmane Sonko di nekk deuxième année, sekkoon nañu jàmm donte daawuñu ànd. Nee na nag ku joxul cër Macky Sall ak institution yi, moom du la jox cër, ba tax na rek respecté wul benn yoon kii di Ousmane Sonko. Moom du Aliou Sall te du Mamour Diallo, du wan baat bu ñëwee ba Géejawaay di ko saaga da koy tontu. Lat Diop di xam ne ni bàyyil na ko bataaxal bu nga xam ne du ko fàtte, te nee na tëkku na ko, te Ousmane Sonko xam na la mu ko wax. Nee na nag Sonko tàppet la, te boo ko xoolee rek xam ko. Altine la bébé Aïda réeroon, mu yeewoonub njàkkare ci askanu Sénégal yépp. Ñu ngi ko jëlee woon seen kër ca Pikine tali bu mag. Gaaw gi weesu nag la feeñ ci benn appartement bu féete Pikine Icotaf. Ñu ngi ko fekkoon ñu solal ko yére yu bees, muy nelaw ci benn néeg. Bu nu sukkandikoo ci Libération, ka ko sàccoon mi ngi wuyoo ci turu Sira Dramé, am 28 at, di commerçante. Ci 7 weer dong la toll ba mu ñëwee Sénégal ak léegi. Benn immigré la doon sëyal ba ñu ko jàppee ba placé ko en garde à vue. Sira xamle na ni amuloon bëbëtu def bébé Aïda dara lu ñaaw, da ko doon toppatoo ni doom bi mu bëggoon te mënu koo am. Nee na nag ba mu ko gisee moom dong ci mbedd mi la ko jël, ndax dafa bëggoon doom. Ba mu gisee xale bi nag mënatul woon téye boppam. Muy woyal naana da koo jëndal bonbon ci njëlbeen, ci la ñu àndee dem. Lu ñuy gën di nekk rek moo ko xale bi muy gën di ko bëggal boppam, bëggatuloon sax mu sori ko. Sira Dramé nag, caméra de surveillance agence Cofina ca marché Zinc ñoo ko feeñal. Moom nag dafa def fausse couche ay yoonu yoon, ni ko Libération di xamle. L'enquêteur ya fekk nañu fa rek valise bu defay yére bébé. Mu xamal takk deri ne rek ba mu ko fa téye léegi mat na ay weer, ña nga di ko toppee enlèvement ak séquestration d'un enfant mineur. Moustapha Diakhaté ma fi ne woon njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dal dina yàddu ci mbirum bébé Aïda, di wax ni situation mu ndaw sa ko sàccoon war na mën a tax rek ñu promouvoir adoption nationale ak procréation pour autrui. Nee na Sénégal dañu war a góorgóorlu ngir taxaw ñi fi nekk te amuñu doom. Du yoonu ñu di gëmloo nit ñi ne occidentaux yi dong mën a adopté sunuy doom mbaa yu ni mel. Sénégal dafa bari ay couple yu amul doom te yor lu ñu mën a toppatoowee xale yi ñu abandonné mbaa jirim yi ñu am dund gu gën. Ba tax na rek mu ni pouponnière yi nguur gi reconnaître, dañu war a sensibiliser askan wi ci lu ni mel. Mbirum bébé Aïda nag waajagul a jeex, donte gis nañu ko ba teg loxo ka ko sàccoon. Geneen mbir moo ca dal di judduwaat ca gëstu ya ca police amal. Bu nu sukkandikoo ci Libération, dafa am Ku ko woowoon rek waa kër gune gi nga xam ni ci njàkkare la ñu toogoon, mu ni leen gis na seen doom ji ca Kaolack. Yamu ca nag, mu ni benn 4x4 bu ñuul moo fa wàccee xale bi ci mbedd bi. Am na ci waa kër ga nag ñu ko gëmoon ba jël yoonu Kaolack gi di topp ay tegtali nit ki, gannaaw ba mu leen gëmloowee ni rek mi ngi leen di xaar foofee. Ba ñu yeggee mënatuñu koo jot. Police nag mi ngi ci ay tànkam di ko wër. Mbir mu tiis lool moo am ca Saare Gaayo, féete ca Sinthiou Malem. Xuloo ma fa doxoon diggante benn waay ak soxnaam guddi gaaw jàpp dibéer ay boori 2 heures du matin. Loole nag ci kawteef la mujjee. Borom kër ga nag daa soupçonné woon rek jabar ji ni dafay njaaloo ak yeneen i góor yu dëkk ca gox ba, mu jam ko ñetti yoon ci biir bi. Néew ba nag ña ngi ko yóbbu woon ca néegu nagandiku bu l'hôpitalu Tamba. Waa ji di ab baykat, élément yu brigade territoriale Tambacounda ñoo ko teg loxo. L'enquête baa ngay wëyal yoonam. Gendarme bi leen nekk ca caserne Samba Diéry Diallo daa muccal soxna si sant Ndiaye te fësaluñu turam ñaari yoon, daal di nekk faram. Moom ndaw si nag commerçante la te itam na borom kër, ma nga ca France. Moom ak takk der bi atum 2017 la ñu xamante. Ndaw si moo jote woon ak benn maçon, bëggoon ko yóbbu ci yoon, mu wax ko benn xaritam, kooke boole kook gendarme bi, mu daal di koy jàppale, ni ko Les Échos di xamle. Seen diggante di woy. Ndaw si nag daan yónnee borom këram nga nekk biti réew ay nataal yu mu defee rek na ko ndayam juree woon. Am bés nataal ya àgg ci portable benn cousin wa ma mu teye image di ko tëkku. Si noonee nag ndaw si woowati gendarme bi, ci la ko waxee ni da koo nopp. Gannaaw ba mu ko jàppale waatee, ndaw si bañ ni ko rek dafa nekk ci buuma. Gannaaw ba ñu njëkkee gisante nag, ñu tàmbali di génn, ñu gisante ñetti yoon ci benn studio meublé di fa njaaloo. Ba tey Les Échos di xam le ni rek gendarme bi woowaat soxna si ngir rek ñu gisee, moom it mu daal di bañ. Takk der bi tëkku ko ni dana tasaare image am bu mu yor ci moom ak ay audio. Takk der bi yónnee ko rek benn xaritam, kookee yónnee gendarme bi bataaxal ni ko ndigalam rek lay xaar ngir tasaare éléments yi ci réseaux sociaux yi. Mu capturé waat message bi, yónnee ko ndaw si. Ba mu ko dégloo ba noppi nag, mu dem jébbalu plainte ci commissariat wu Pikine. Élément yu brigade de recherche commissariat ga teg ko loxo, moom gendarme bi ca Pikine tali bu bees. Ba ñu ko dégloo nag, mu weddi tuuma yi tey wax ni mësul tëdd ak ndaw si. Ña nga di ko toppee chantage, menace de diffusion d'image ak collecte illicite de données à caractère personnel. Altinay tey gile la député yi di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall ak itam ña ñu tegoon loxo doon janoo àttekat bi ngir wuyu ca la ñu di leen toppee, gannaaw ba ñu leen tegee loxo ci manifestation ga woon 17 ci weer wi ca salle 4 bu tribunalu Ndakaaru. Nag njiit yi ëmb ci kuréelu ku jéggi yépp ñëw nañu taxawu seen nawle yi, ku ci mel ne Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Ahmed Tidiane Youm, Moussa Tine, Mary Sow Diawara, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj ak kii di Khalifa Sall. Kii di Déthié Fall nag, la mu xamal juge bi moo di ne rek police da koo yóbbu ni ko dañu leen jox ndigal li, mu di lu mu mënul xam ci lu mu tegu. Weddi na nag tuuma ya ñu ko toppee yépp, waaye nangu na ni def nañ déclaration ñoom ñu nekk ci kuréelu ku jégg yépp ngir woote ci manifestation ga. Mame Diarra Fam itam nanguwul tuuma ya tege ci ndoddam, di wax ni rek ay doomam la àndaloon doon doxantu ci yoon wi. Kenn ci doomam yi ni rek dafa bëgg a dem kër Barthélémy Dias. Ba mu laajtee, ñu ni ko manifestation amul baobab. Ci la fa demee. Ba mu yeggee, mu ni Barthélémy na ko ubbil. Ci waxtu yooyu nag la ko ab gendarme di buux ba dugal ko ci woto bi, te mu nekk député en session. Meeru Géejawaay gile di Ahmed Aïdara ak ñoñam ya ñu tegandoo woon loxo ca ndajem kuréelu Yewwi Askan Wi ga yoon tere woon, fi mu ne ni nag mën nañu ñibbi seen kër. Tribunal ga mujj na teg ci seen ndodd rek weer yu ñu dul tëdd. Juge ba nag woyul ci bëggi-bëggi procureur gi doon ko ñaan rek mu teg leen daanu ko 6 weer yu ñuy tëdd benn ba. Aljuma 17 la ñu leen jàppoon. Yeewi nañu leen gannaaw laaj ak tontu ga doxoon seen diggante kattekat bi. Donte Mary Teuw Niane la doon jàppale ci local yi weesu, Cheikh Bamba Dièye xamle na ni Yewwi Askan Wi la bokk ba léegi, dañuy woye exiger seen ay principe. Nee na bés ba muy wax nag, membre Yewwi Askan Wi bu weesoo ñu ne woon ci liste yi, ñu ci bari xamuñu woon la xew dëgg. Ñi ko xam ñëpp ginnaaw bi mu weesoo la ñu ko xam. Cheikh Bamba Dièye di woyal naan Yewwi kuréel gu mag la gu ëmb ay citoyen yu am lu ñuy yootu ci booloo googule lalu ci démocratie ak développement. Looloo waral mu exigeant ni ñeneen ñi amuñu droit nekk antidémocratique, way la rek ñàkk transparence ak respecté wu seen ay partenaires. Teg na ci ne rek problème bi dëgg moo dina Yewwi mënul dem ci législative yi. Alternative bi nag du lenn lu dul rek ñu toxalaat élection yi. Ba ñu ko laajee ci kàddu yooyee mu tàmm wax di force reste à la loi, ministre de l'Intérieur andi na ci ay leeral. Antoine Diome nee na loolee mi ngi yemook rek nga xam ak yelleefu ku ne, waaye itam respecté ak yelleefu ñeneen ñi, ndax nee na boo respecté droit wu ñëpp moo di xam nga say droit ak limitu loi. Antoine ma nga yëkkati le kàddu ci cérémonie d'incinération 6 kilogrammes chanvre indien, 4 kilogrammes cocaïne ak 4 kilogrammes héroïne yu ñu teg loxo fi ci Ndakaaru.
Xibaar wu neex daal dinay biir ñeel coachu gayndek Sénégal yi di Aliou Cissé. Doomam bu jigéen bi di Fatou Cissé mi kenn dootul naatable digganteem ak waajuram bu góor wi, ndax complicité bi ñu am, publication ya ñuy faral di def firndeel la ca. Fatou Cissé nag daal dinay déggal xayri, am na borom kër di wuyoo léegi madame Soumaré. Moom ci boppam moo joxe xibaar wi ci page Facebook am, boole ko ki nataalu xew ma. Dakar Buzz di ko ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam toftandi ci. Accident gu metti loolu moo am tey ci fajar gi ay boori 7h30 ci autoroute à péage bi. Ab moto moo fa dal ci benn clando. Ñaari nit ñoo ca newoon, benn waay ak benn soxna su toll ci 30 at. Jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu metti. Sapeur pompier moo leen fa jëlee. Daañu leen toppalaat bépp xabaar bu ci baw. Laas mooy xamle ni kuréelu Yewwi Askan Wi ga féetee ca diwaanu Pikine dañu fas yéene amal dox ñaxtu alxamis 30 fan ci weer wi ngir ñu yeewi seen mbokk ya ñu teg loxo, itam fexe rek ba seen kuréel bokk ci législative yi. Di fàttali itam ne Yewwi Askan Wi woote nañu manifestation gu rëy 29 fan ci weer wi. Diallo mi ñu fësalul turam, ab jaaykatu mburu la gu dëkk Rëbës, doon nekk lu ëpp ci benn salle de jeu bu nekk ci gox ba. Moom nag da daan jël gune gi nekk classe C1 di rek góor ni moom daan fowee ak seex ay awraam. Ba su 11 fan ci weer wi nag, ay boori 17 heures, mu tàmbalee simi tubayu xale bi. Xale bi daal di bañ, ci la ko joxee 110 dërëm, daal di koy simmi, tàmbalee seex awraay xale bi. Ay xaritu gune ga nag ñoo ko gis, daal di daw boole ji ko. Ba su 13 fan, baayu xale ba jébbal plainte ca commissariat wu Rëbës. Ñu woolu waa ji, mu nangu la mu def, di xamal takk deri ne rek ay xaritam ñoo ko ko tàmmal, waaye nee na defu ko benn yoon. Yeneen xaritu xale bi nga xam ne rek si 9 at dong la toll. Diallo mi ngi am 20 at, placé nañu ko sous mandat de dépôt, di ko toppee acte contre nature. 30 fan ci weer wi la ñu koy atte. El Hadj Ndiaye da doon addu ci demub journaliste bi di Pape Alé Niang atum 2019 ca 2STV. Taskatu xabaar wi xamle na ni la mu wax yépp dara du ca dëgg te mag du fenn. Nee na El Hadj Ndiaye saay su defee yu ni mel nag moo di rek am na crise psychiatrique gu muy dund, ndax moom xam na ni wayu la. Ci weeru juillet gi sax war na am rendez-vous. Lam fa wax yépp nag nee na ay waxi dof dong la. El Hadj Ndiaye dafa ni Pape Alé dafa doon saaga Macky Sall ak institution yi. Journaliste bi weddi na ni weddi na ko tey xam le ni rek ay yoon yoon El Hadj Ndiaye doon na ko yónnee message naan ko attaqué Mamour Diallo ndax moo nekkoon directeur domaine ak yeneen ak yeneen. Muy woyal naan El Hadj Ndiaye mës na ko woo itam ci bureau ni ko rek na attaqué Amadou Ba. Ba mu génnee lay door di xam la mu joteek moom. Lu nekk yàq na ko Macky Sall, te it mbañeel gu rëy la amoon ci Youssou Ndour ndax la mu jegee Macky Sall. Xamlewul la ñu waxtaanee te it nangu cee tontu, waaye moom El Hadj Ndiaye daal nee na Ousmane Sonko seet si na ko këram ba ñu waxtaan. Nee na ci dëkk bu tàng la ñu nekk, ba tax na rek faaw ku ne di jéem ci côté ngir saafara mbir mi di arrangé. El Hadj nee na moo wax Ousmane Sonko dafa bëgg a waxtaan ak moom, laaj ko kan mooy ñëw ci ñoom ñaar. Ousmane Sonko xamal ko ni rek yaay sama mag te yaay sama doyen, ba tax na man maay ñëw. El Hadj Ndiaye di woyal naan ba mu ñëwee itam toog na fa 10 heures ba midi, ñu waxtaan ni doom ak baay ci ay mbir yu nga xam ne rek jàlloon na ci télé beek rajo bi. Tàggat yaram lañu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Sadio Mané numéro 17 lay sol ci FC Bayern gannaaw rek ba mu saytoo ya fa disponible ba noppi. Semaine bi ñu génn nag l'attaquant bi signé champion d'Allemagne yi ba 30 fan ci weeru juin atum 2025. Gannaaw loolu Sadio Mané xamle na ni rek dafa fas yéene célébrer ay ndam yu bari moom ak équipe bam ci googule mayo. Teg na ci ne rek fi mu ne nii dafa yàkkamtee tàmbali waajtaayu saison bi ak naataangoom yi bees yi. Xibaar yi xamle ni nag doomi Bambali gi doon laal rek 12 millions d'euros ca Liverpool dana laal lu tolloo ko daanaka 25 millions d'euros at mu ne, yu bokkul ak rek prime de signature ga yemoo ko 5 millions d'euros. Mbokk yi, li la ñu andi loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëkk, incha Allah.
Lu sax si xolu doomu aadama ba foo ko tudd xol yëpp ay feex. Ni mu bare ci dëkk bi noonu la wutee, waaye bijouterie Zamzam, Yàlla def na ni kuy jaay or fii ci Sénégal, plus de 40 ans au service ca marché Tilène, te ku nu jaay or nga ni gongo. Déglul 18 carats, 21 carats, seetal lii ay boucle d'oreille, bague am nañu ko, sautoir en or 18 filigrane extra, super extra, néo néo reyka. Xoolal pomi bi 21 carats, Bahreïn ak India bi yëpp am nañu ko. Li ma gën a neex ci place bi mooy client bu ñëw ñu def la ab star. Alors qu'attendez-vous? Ñi ngi nekk marché Tilène, rue 19 angle 18, téléphone 77 462 41 41 ou le 77 681 57 38 ou 77 924 45 20. Dama ni neexul ba neexul, waaye or bi jeg ji bëgg noo boutique Zamzam rek la am.